Tey dañu xëy rek, doomu maire bi ñëw yeesuñu nañu sama yaay ñu ngi koy génnee kër gi, ñu ngi génnee bagage yi. Ñun ñu tiit. Sama mag bi sa leeru foofu sax yuuxu kër gi yëpp. Na nee na lii metti na, lii daraay àdduna jaru ko. Xam nga yaay yaay la. Nit ñaa ngi tabaxal seen yaay ay kër, ñi di jëndal seen yaay or, ñi di yóbbu seen yaay màq. Maire bi dafa sonn si njaboot gi. Maire gi jaay na lu ne. Maire daankatu doole la. Jàmbaar la. Jàmbaar la. Dawa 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 daw ba sonn mu ñëw tey, xam nga ñu fayee ko lii metti na. Metti na si xol loolu. Man mii sax ba dëgg Yàlla affaire bi dafa triste. Dafa jàpp sama xol na dama mel ni comme si que bu ñu ko defoon sama yaay, te mère bi yaay laa ko jàppee. Mère Nogoy ñun ñii ñëpp moo ñu yar. Ñun ñii ñëpp moo ñu yar te dañoo yàgg ci koñ bi. Ñoom ba ñuy dëkk Parcelle boobu kenn sancagu fi, kenn dëkkagu fi. Mère Daba Cissé mais taxaw seede na ma. Fii ñëpp ñun ñii ñëpp ñoo fi si seen kanam lañ yarandoo, seen kanam lañ màggandoo 1980 ba jëm Yàlla tey ba man mi ma juddu seen kanam. Mère yaa ngi fi suudeewu nekk benn. Ànd bu rafet. Tey ñu ñëw lii fi xew fi, xam nga day daal di metti ci xol. Sa doom boo jur, sa doom boo jur boo xamante ne ni yaa ko sukk jur, bu la defee loolu day metti. Xam nga bu dee jàmbur moo la ko def wala nga luyee ci kër ñu génnee la, génnee say bagage, du metti. Da ngay xam ne yaa fayul ñu génnee la, mais yow sa doom, kër goo xam ne sa jëkkër moo ko moom, tabax ko, say njaboot dugg juddu fi, yaroo fi, màggee fi, ñu góor ñi dem tukki Espagne, ñii dem France. Xam nga yow nga ñu di xëy xëy rek génnee la, julli say bagage, koñ bi fees dee la, police ñëw dajaloo fi. Dafa metti daal. Doy na waar. Yàlla na ci Yàlla xëpp ndox bu sedd. Doy na waar, metti na. Waaw.
Fay bu baax.
Tur bi naka la?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Tur bi nan la?
Man Ndeye Mbaye laa tudd.
Ndeye Mbaye, nga nekk dëkkandoo ak maire bi nga xamante ni tey doomam ak gorom ñoo complot daal di génne ko ci kër gi. Lan nga ñu mën a wax ci situation yi nga xam ne moom moo fi xew?
Waaw, kër gi jaay doole rek lañ ko mën a tuddee. Ndax jaay doole weesuwul këru Parcelles Assainies. Kenn ku nekk xam ne ne bala ñoo jaay kër ci Parcelle, dinañ dem HLM. Foofu la ñuy signé pour ñu mën a jaay kër gi. Benn kër gi bi mu ne moom daf koy jënd, ñu nekk ci kër gi di ay xale, ay mineur lañu. Boobu kii doon wax léegi nii interview boobu tolluwul nii, amul sax xanaa ay 8 ans. Mun a jënd na kër gi ñuy ay mineur. Nan la ñu mën a signé certificat d'hérédité bu ay mineur lii pour ñu jaay kër, nga signé acte de vente? Loolu moo ñu njëkk a jaaxal. Ak kër gi HLM, bu fekkente ne ñoom dañu dem HLM, moom mu dem mu jaam dem fa ñu signé ne dañu ko jaay kër gi. Waa HLM ay complice lañu. Kon yoon daf leen a war a topp ki nga xam ne moom moo ko signé mu jaay kër gi. Ndax certificat d'hérédité ay héritiers yëpp ñoo ko war a signé. Mais ñii sax am na ñoo xam ne dañ ci signé wul, kenn ki yaram bi dafa desee neex. Signé lu ko kii signé wu ko. Signé wul certificat d'hérédité, signé wu ko. Mu nax leen ne leen la ma bëgg ñu tabax kër gi. Ñoom ñu dem ñu ne ko kon léegi dañuy def prêt, comme gorom la, may na ko doomam, moo ko jur, am na droit bu ko waxee ne ko pour ñu tabax kër gi mu nangu. Ñu ñëw dëkk en famille. Moom mu wax leen ko, ndekete ci notaire la leen yóbbu. Dem signé loo ñenn ñi, bàyyi ñi ci des. Li ci gën a garaaw, seen doom bàyyi yi nga xam ne dañ leen a remboursé seen part ci kër gi, mu dem jëli leen, signé loo leen ne leen da leen di lijjantil pour ñoom ñu jot seen wàll ci kër gi. Kii xale yooyu te seen papa gaañ na, ñoom remboursé nañ leen seen wàll, seen i doom bàyyi lañu te seen i yaay ñoom yëguñu ko. Kon kër gi li ci laxasu yëpp di injustice dafa bëri. Bañ leen convoqué tribunal, moom daf ni dafa ñaan renvoi, ñu may ko renvoi, mu taxawaat ci kër gi nii, ñu xëy rek ne leen génn leen kër gi. Lii ban justice moo ko àtte?
Kon daal amuñu leen luy firndeel que ne ñoom dañu waroon génn kër.
Amul fenn foo xam ne mën na ko justifier ne moom lañ lii. Moom soit HLM di ay complice am, parce que waruñoo jaay kër gi te ñu waa HLM yëguñu ko. Ñaareel bi mooy certificat d'hérédité yi ñu signé te di suñu mineur, ñu ay mineur signé ci, ñi ci des signé wuñu ko. Kooku mënul nekk.
Kon daal da nga bëgg a wax kan dafa am ñu bëri ñu nekk ci ginnaaw.
Lu laxasu ci kër gi. Nee naa la seeni doom yi bàyyi la dem jëli ay xale, signé loo leen papier ne leen daf leen di jox seen wa pour mu lijjanti leen seen wàll ci kër gi, te ñooñu remboursé woon nañ leen seen wàll ci kër gi yàgg na.
Ndax ñooñu wax nañ leen ko, wax nañ ko ko?
Ñooñu xamuñu sax lan moo xew. Yëgaguñu sax léegi nii lan moo xew ni ci kër gi, yëgaguñu ko. Kon léegi lii ban problème moo am léegi justice? Kon huissier bi génne nit ñi, ci fan la sukkandiku ba génne nit ñi? Moom lañ bëgg a xam. Parce que même boo génne ay nit, xanaa di nga ñëw ne leen dañ leen jox, nga wax ak ñoom ba ñu të, yow nga doog a xëy génn leen. Waaye xëy rek ñëw ne leen génn leen, indi sa auto police garé, loolu jaay doole rek lañ ko mën a tëddee. Dañ ko jaay doole, dem ci notaire signalé leen ne leen dañuy tabax, kii moo ñuy signeel prêt bi pour ñu dem def ko. Ah, lii fan la am? Lii di am ci Sénégal, justice, injustice bi am Sénégal, lii fan lañ koy waxee ji ñun? Fan lañ koy jooyee ñun Sénégalais yi? Fan lañ ko war a jooyee? Fan? Ñu ngi convoqué ne avocat yi ñu jëloon ci procès bi, ñu ngi leen di woo. Ñoom la ñuy xaar pour ñu def constat, ñu jox leen kii bi ñu noté, kii bi jox huissier bi jox, pour ñoom ñu mën a doog a mën a jël bagage. Waaw, ñun sonn nañu ci lii. Dañu bëgg nag ñun, comme dañu ne dañuy jubal jubbanti réew mi nag, Bi mooy ñu commencé ko ci injustice yi di am ci biir kër yi. Lii am na Colobane barki démb, am na tey Parcelle, bu gannaaw ëllëgee tam feneen lay am ak feneen am. Kon nag ñun ñu ngi interpellé le premier ministre Ousmane Sonko ni ko jubbantil bi na njëkk ci justice. Nañu wax ci problème mu kër yi ñuy indil nit ñi ay problème, dañu di nangu kër yi jàmbur ci lu ñu tegul fenn, ci naafeq ak lii. Te li ci gën a metti mooy doomam bu jigéen la moo ànd ak jëkkëram def ko. Waaye na xam ne Yàlla, ku sànni sa ndey ci mbedd, Yàlla dina la teg ci mbedd te doo am lu ko àtte. Wasalaam.
Jërëjëf. Seen micro yi diis na de. Moom li seen micro yi diis na.
Ca na ma Yàlla baal, ca 22 ndeyam jële ko foofu andi ko fii, ñu tabax dëkk fii, mu def ko nii. Billaahi dina ko gis bala weer bii dee. Waxuma la dara, bala weer bii dee dinañ ko gis bu soobee Yàlla.
Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di ziar, salaamaaleykum wa rahmatulah.
Tur bi naka la?
Mariam Fall.
Mariam Fall, lan nga ci maire bi nga xamante ni tey mën nañoo ne doomam ak gorom ñoom ñoo ko génne kër gi, mu nekk ci mbedd mi nii?
Mère Nogaye Beye, mën naa ne yaay la ci man, bàjjen la ci man, ndax sama càmmiñu papa la. Tey suñu amee programme, ñun am xew, sama yaay day teral mère Nogaye Beye. Ñoom Fatou Kiné ak Ndiaye mi nga xam ne mooy doom ji tax lii am tey jii, ñoom sama yaay da leen di jox sagaru njàmm. Kon famille la. Man nag mën naa ne maa nekk première personne bi nga xam ne ba ma génnee maa njëkk a yem ci mbir mi. Mu doon lu ma metti parce que dama di yaay pour commencer, man dama am ay doom, sama yaay dama bëgg sama yaay. Kon tey Ndiaye dama ko respecté woon, mu nekkoon suñu sœur, wax dëgg neex Yàlla, ñoom Fatou Kiné ñoom ñëpp. Mère Nogaye Beye mérité wul lii, mérité wul lii. May wax nañ delloo si waat seen xel ci Yàlla, di jaale suñu néew yi nga xam ne ñoo génn àdduna démb diggante unité 14, 13 ak 18. Dañoo jooy ba sonn, kenn nelawul. Ñun ñu waroon liggéey, kenn liggéeyuwul ndax naqar bu ñu nekkee. Tey ñu yeewu amati naqar bi.
Yow nga njëkk a yem ci li nga xamante ni bii nañ génnee maire bi, nga gis yow ni nga bëggee sa yaay, nga xam ne kii doomam moo ko génnee ci mbedd mi, doomam moo sàggi li nga xamante ni moo di sagam, doomam moo ko toroxal ci ay digg nawleem, lan nga yëg?
Ñaaw na, ñaaw na, metti na. Di wax ne aduna du kër, aduna du kër. Nit ñi dañuy sàkku seen ñaani waajur yi, muy seen ndey di seen baay. Wax dëgg neex Yàlla, Tata Nogaye Beye uuf na ay njabootam, Fatou Kiné jàppale na ay rakkam ndax mooy taawu mère Nogaye Beye. Kon nag Ndiaye suñu sœur la, dañ koy wax ne dellu si waat leen seen xel, lii ñaaw na. Di massaw nag waa 14 gi yëpp, ndax tey Parcelle képp kuy yaay, képp kuy doom, sa xol jeex na. Di lancer appel ñi nga xam ne ñoom ñoo yor autorité Sénégal yi, nañ dellu si waat suñu xel yi, xool li ñuy def ñu koy teg ci yoon. Ndax xam nga ne ku yor ay njaboot gu sew, sa kër doo ko joxe ci maali foro wérul. Tey jii li may wax chaque jour rek, nit ñi nañ delloo suñu xel si Yàlla te xam na ne àdduna du kër, dee bi dafa gaaw. Ñii dem tey jii, ñoom taa soxna Diop tey jii nii, wallahi azim, koo xamoon ci seen kees gi la ñuy toog, ñii di jàngkat, ñii ñi nga xam ne ñu ngi yor seen njaboot. Démb 14 kii nii toog ci voyage bi la bokkoon, Yàlla weddi mu wàcc, mais ci ñu waroon dem ci la bokk, Yàlla def demul. Kon dañuy ñaan Yàlla na lépp arrêté, na lépp arrêté, nañ dañ defar affaire bi. Li ñaaw na, ñaaw na. Xoolal ñii nii ñëpp suñuy mag lañ, ñii ñëpp suñuy mag lañ, seen xol yee jeex. Ñun bëgguñu lu ñaaw, bëgguñu lu ñaaw, lii ñaaw na te bëgguñu lu ñaaw. Kon il faut que ça arrête, na ci autorité yëpp taxaw, Diomaye président, ministre bi ak autorité parcellois yi ñëpp nañ jóg taxaw ñu xeex lii. Bëgguñu ñu tàqali ko, ndax kenn du tàqali doom ak ndey, waaye nag nañ xam na ne Yàlla gëmul nelawul. Doom ak ndey ki koy tàqale, ah, am na lu ci Yàlla wax. Kon nañ moytu te defaraat toogaay.
Jëlal, jëlal Ibrahima.
Nañ ko teg ci yoon rek.
Ibrahima, Ibrahima.
Mbokk yi, boroom naaru góor yegsi na, kii tax gannaaw sunu borom bi seen aajo di saafarawu di faju ci diir yu gàtt. Kooku mooy kan? Mooy Seydina Ousmane Ndiaye, boroom naaru góor, grand marabout, di boroom baatin, boroom xam-xam ak boroom xalwa.
Seydina Ousmane Ndiaye, Yàlla may na ko mu mën a faj yenn xeetu feebar yu demee ni daaxiliya, di ay jàngoro biir, estomac, ulcère, ballonnement, hémorroïde, diabète, ndoxum siti ak néew kattan gi waral tuuru naaru góor. Seydina Ousmane Ndiaye, yërmande gi mu am ci askan wi moo waral mu fekk si leen ak xam-xam bii ko sunu borom bi may ngir saafara seeni jàngoro, rawatina jafe-jafe yi ñu jànkonteel ci biir néegu sëy. Looloo waral turi naari góor. Naari góor garab la buy faj di yokkaale puissance, maanaam kàttan, moo xam fu seeni at mën di toll nag ak bépp feebaru suukar bu nekk ci seen yaram. Seydina Ousmane Ndiaye naaru góor, boroom xalwa, boroom kurus, mi ngi fii ci Nord Foire à Dakar, arrêt 34, jàkkaarloog terrain de basket bi. Bu dee Kaolack nag, mi ngi jàkkaarloog banque CBAO bi, Mérina, ci wetu daral bi. Mën ngeen a jokkoo cabinet ci numéro yii: 78 582 64 54 wala 76 019 19 19.